Betty, ñëpp xam nañ ni nag keroog samedi président bi doon na sekk waxtaan ak yenn journalistes yi. Yi gën a am solo rek dañu mën ko jàpp ci waxtaan wi, nee na mooy ba ñu ñëwee ñoom fekk nañ fi ay mbir yoo xamante ne ni dëgg Yàlla yu doy waar la te jéggi dayoo, jëm ci yenn contrat yoo xamante ne ni daanaka rek xel dalu ci woon. Nee na nag mu ànd ak ay surfacturation yoo xamante ne ni yu yéeme la. Nee na moo tax nag ñu daal di sekk waxtaan ak yenn responsable yu mag yi ba ñu jox leen ñu waxtaan nu ñuy mën a def ba gérer yenn situation yi. Nee na itam fekk nañ président Macky Sall commencé woon di signer yenn contrat yoo xamante ne ni jëm ci wàllum ndox mi, ba nee na mënoon nañu xëy sax fekk sénégalais yi seen facture yi yokku ba jéggi dayo. Ñëw na itam ci li nga xamante ne ni moo di question bi ko Aram Touré laaj jëm ci wàllu CSE ak HCCT. Nee na nag li tax ba léegi nii mënaguñ ko changer, te nee na ca la mu ne woon jugu ca, ndaxte ba muy def campagne waxoon na ni suñu ñëwee daañu changer yooyu la mbir. Waaye moom président bi nee na nag fi mu toll nii li tax ba léegi mënaguñu ko jublu jëm na ci li tax amuñu li nga xamante ne nii rek moo di majorité ca Assemblée nationale. Wax itam ci digganteem ak premier ministre bii di Ousmane Sonko. Wax na itam ci ay weer yi ñu jëm dund gi dina gën a wàññeeku, li Omar di jooy sànq jëm ci Kër Massar. Nee na daañu def ay pexe ba mu gën a wàññeeku. Ñu seetlu ni nag ku ci mel ni Yoro Dia moom daf ci indi ay kàddu, daa di wax ci discours bi nga xamante ne ni président bi wax na ko. Nee na nag fi mu toll nii daf ko daa di méngale rek ak Angleterre nañuy doxee ci roi ba, waaye nag moom fi mu toll nii dafa yor nguur gi ba pare te mënul gouverner. Moom Bougane Gueye Dany ñëw na, nee na président bi li mu wax ci yenn fonds yi, nee na nekk na loo xamante ne ni lu amul la te wérul, te bëgg na itam mu indi ci ay preuve. Moom kii di ba Moustapha Diakhaté moom tamit daal di nay ñaawlu bilan bi nga xamante ne ni moom la ñuy wax ne 100 jours yi ñu fi def. Abdou Mbow itam indi na ci ay kàddu, daal di wax daal mbir yi daal ni mu ko gisee dalul xel. Kii di Alioune Tine nag rafetlu na yi ni mel ak Abdoulaye Bathily. Yooyu réaction la ñu nemmeeku. Aji Mbergane Kanu te itam indi na ci ab appréciation Omar Bun Khattab.
Waaw, tout d'abord li ñuy rafetlu rek mooy le président de la République après 100 jours mu génn. Parce que président daan na fi def 100 jours te neneen la daan demee. Lii ci rupture la bokk. Génn bi mu génn bi ci njëkk mooy mu jiital kàllaamay réew mi, ñoo di ci wax ak ñun ñu koy dégg. Bi mu demee ba dugg ci question yu jëm ci international, ngay gis mu commencé sax soppi, te pourtant du ñàkk ni sa journaliste bi ko laaj tubaab moo tax mu tontoo ko tubaab. Yooyu yëpp ay rupture la. Teg ci 100 jours yi, ñu bari dañ naan bilan. Jumaay leeral na ko bi ñu toog, du bilan. 100 jours yooyu xam lu muy tekk de grâce pour ñu ne fal nañ ko nun ko muñal 100 fan. Maanaam baatu muñal la. Kenn waxu ci bu 100 jours jeexee nañ ko xayma de wala ñu natt li mu fi def, parce que xam na ni kenn mënu fee def dara. Naam sax jëm nañ fee def dara ba am lu ñu teg ci loxoy sénégalais yi, parce que li gënoon a jafe te man yenn yi bett mooy li jëm ci dund gi ak courant beeg ndox mi. Maa ngi ko doon def sama benn 30 minutes chrono di wax ni xaw ma sax lu ma wax loo woon loolu mooy courant beeg ndox ni nan fexe ba kenn du leen ci piégé. Naka man bi ma koy wax naka de Macky Sall mi ngi woon ci saboté courant beeg ndox mi. Ba bu faloo mu lii. Pourtant bii muy doog a fal rek laa wax loolu, ma ni bu leen nar a yàqal foofu rek la nga ko mën a jaaree. Naka de ñoom xamaloon nañ ko seen bopp. Kon loolu dañuy rassurer. Léegi nag li mu wax bari na, du ma ci dellusiwaat, mais wax après Diomaye dafa xawoon a jafe. Loolu tax ñii ñëpp ñi wax ñu bari moo jaar à côté. Dama seetaan TFM, seetaan Fadel Barro avant Diomaye di wax, muy sànni xeer tëll tëll, mais bi Diomaye waxee ba pare amatul lu mu wax. Je l'ai suivi, mais amatul lu mu wax, parce que li ma doon wax, mais may leen nan jëmbat garab, maanaam nekk ci.
Ak ci wàllu pêche.
Ci nawet bi ak kii, mais da ngay sentir Fadel amatul lu mu wax. Te loolu homme politique da koy xaw a maytu. Beneen bi mooy Bougane. Bougane dafa wax démb bi muy wax may jël ay notes, mais incohérence da cee bari. Ci impôts yi rek laay wax. Bi muy wax ci impôts yi dafa ne ñu xaar ba 2024 ñu may indil ay impôts. Loolu Bougane wax, mais fi mu ko waxee ci boppam day weddiwaat boppam. Mu ne bin xam ne boo nee 2024 ba pare delluwaat ci ni bin ma ko njëkkee def, kon jiituwul tey. Ne sax ñoom comme danoo nekkoon ci impôt et domaine, waa Pastef ñoo doon def seen mbir, parce que bi ma xuloog waa Yewwi Askan Wi ci lañ doon faje mer.
Moo tax ñu yónni woon ma impôt yi. Te boobu Sonko nekkul au pouvoir. Mu jiñ ko Pastef ba pare wax ci biir kàddoom, yaa ngi dégg Bougane de, mu ne Sonko sax nekkoon na Ziguinchor, mu ne acharnement la. Mbir nan nga koy orchestrer, organiser ko ba pare di ko dénoncer naan acharnement la. Di nga Sonko bi muy wax jamono boobu acharnement la, dafa ne bu ma xëyee suba dinaa def lépp pour ñëw soutenir groupe des médias. Xam nga ku ko ci génne woon? Jomaay. Jomaay daf na ko gëj nga impôt et domaine na muy doxee xamoo ci dara, Bougane na fay. Looloo indi Sonko bi mu waxee ba pare. Ah, nit nan la mën a nekkee ci ginnaaw mbir, organiser ko pour ñu daaneel sa entreprise ba pare, nit kooku nga ni noonu na ñëw waxoon na ni acharnement la ba di ma ci jàppale. Maanaam nit bi wax day déglu boppam. Nee na mbir mi 2024 la tàmbali, mais fi mu ne 2024 la tàmbali rek delluwaat nañu ci beneen date bi ñuy wan ni, te loolu lépp moom mooy wax. Da ngay xam ne kon wax ji desoon na. Te ji nga Bougane waroon naa déglu Momo Dieng. Xam Momo Dieng dafa na saf na ba noppi, jarut a sàppali. Bougane da doon sàppali, mais Diomaye ba mu waxee ba pare daa saf ba noppi.
Mais du Bougane kese moo wax, Abdou Mbow yëkkati.
Non, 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 man je ne parle pas de Abdou Mbow, parce que man li Bougane di def laa gën a nangu. Au moins physiquement ñëw na taxaw devant la presse, assumé nga ànd ceeg ñàkk ànd. Mi ngi taxaw di opposé li muy wax, nga ñàkk cee ànd ak ànd. Loolu tax moom mi génn ne fang ginnaaw Diomaye, moom laa mën a waxal.
D'accord.
Mais beneen yoon balaa ñuy wax nan waajal wax ji, mun nga opposé, te man dama ànd ci ñoom ñuy opposé, mais booy dóor di nga wolof nee na kurpañ fu mu jot rek lay dal, mais bu dee da nga kurpañ te amoo foo ko dóor, ci ngelaw rek nga koy sànni. Waaw.
D'accord.
Te dama gisoon ni Bougane day sàppali te xamul woon ni mbir mi saf na ba noppi ba Diomaye waxee ba pare.
D'accord, jërëjëf Omar.
Ci affaire impôt yi dégluwaat ko bu baax. Ay incohérence rek moo doon am quoi.
D'accord, mi ngi noonu. Soy bu waa APR de ñoom nee nañu sax balaa yàgg daa daañu amal ñoom it seen point de presse ngir wax ak dal ci kaw président bi, ba looloo may Moustapha Diakhaté sax ba mu mën a ñëw.
Tey 16h la APR.
APR 16h, d'accord. Kon mi ngi noonu, moom Moustapha Diakhaté nee na daal déception la am ci 100 jours yi fi gouvernement bi def.
Am na solo, jërëjëf ma jigéen. Xam nga APR moom li ñuy def mooy seen rôle, parce que bu ñu waxul dañuy retraité, parce que politique mooy seen métier ci ma leen xamal. Kon c'est normal que président xëy wax, ñu xëy diaboliser, ci loolu lañ leen di xaar. Man damay ñëw rek ci discours président bi. Dama gis président bu respecté ñi mu doon waxal, ak it journaliste yi fier ci ni toog nañu ak président boo xam ni deful boppam buur. Loolu nag du lu may wax nii rek, mais ku seetaan jotaay bi da nga koy gis. Dañ daan seetaan ay président yoo xam ni bu ñuy wax ak seeni journaliste dañuy mel ni ku leen moom ci waxin, ci gëdd, ci yu baree bari. Nga seetaan journaliste yoo xam ni dañoo maanaam dañoo firi bi ñuy wax. Itamit kiñ toogal yow nga seetaan gis président bu yaru, tontu ay question ci niñ ko ko laajee. Même sax bu dee bàyyi nañu xel ni débat yi daan demee, président ñaari bu daan wax ngay dugal question, même bu commencé bu la interrompre rek da ngay taxaw. Mais boo seetloo ba bii nii am journaliste, da ngay gis journaliste buy laaj président dugg sax, mais doo arrêté te pare woo sa question. Mais da ngay gis président Diomaye ni tekk, bàyyi ko ba mu àggale, mu doog a ñëw. Lépp rek après di wane ni jox na cër ak dayo bi nga xam ni def na ko presse bi. Ba pare nekk président boo xam ne ku xam li xew la, parce que bi mu ñëwee gis nga ni mu ubbee ci Sud Quotidien, wax seen jaar-jaar ak li ñu def ci wàllu média ak yooyu, ngay xam ne kon président bu xam li fi nekk itam moo toog di wax. Ma gis itamit président boo xam ne li mu wax, man dama jàpp ni bu doon ay nit yu honnête lañ, bu ñu xëyee dañoo waroon a xaar ba ca kanam ak kanam. Mais génn bii nii ci plan yëpp nag, Omar dem na ba tudd wàllu ndox mi ni mu ko ci waxee, dem ba tudd ci wàllu économique bi, tudd yu baree bari. Mais bi ci gën a am solo te réew mu baax looloo ko baaxal, réew mu yàq looloo ko yàq, muy justice. Mu dalal ci xelu sénégalais yu bari que ni duma président buy jël ay conca di tegaka ak di protéger ñii ak di protéger ñële. Waaye yemuma ci lépp lu justice commencé ci ab liggéey, nañu xam ni justice moo ko def. Waaye même sama njaboot su ñu demee 5 ans dinañu leen saytu ba xam ndax luubal nañu alal ji ñu leen dénkoon. Loolu pour man bi ñu xëyee jàpp naa ni média yi, journal yi ak ñi nga xam ne ñi ngi génne, li ñu waroon def mooy ah ñu de dégg nañ discours bu am solo boo xam ne président def na ko, waaye nag nangam ak sàngam. Mais bi ñu déggee tey kii mi ngi koy wax, ki ñu jaawale nag gone yi génne ko ki ca palais ba, ni mu waxee da nga koy xeeb, maanaam ni dama am déception ci président. Maanaam déception ci lan? Da ngay tudd déception bi. Non, non, daa waroon tudd rek point bii ni man ci point bii laa amee déception. Bu dee keneen ki xam naa tey victime di net la, bëgguma ci dugg, muy dernier sens deuxième tour incha allah. Xam naa élection yi di ñëw moo koy gérer.
Kirikou safar la kii maanaam dafa waa mu baal ma ci kàddu googu, internet bi ma yëre tax ma wax loolu. Maanaam dafa sérieux wul ci wax ji. Wax dëgg Yàlla, li mu wax di lu sérieux. Man li ma jàppoon mooy su génnee na wax leneen quoi. Mais dama am déception ci li président te ñëpp ñi seetaan, même ñu àndul ak président. Gis naa ay nit yu doon commentaire nii ana ñu doon wax naan président Diomaye maîtriser wul nguur. Yow mi seetaan da ngay xam ni nekku fa di patiner wala mu nekk fa di trembler wala, mais question bu ñu ko laaj ci secteur bu ñu dugg, da ngay yëg ni kii wax dafa nekk à l'aise parce que dafa maîtriser état.
Nee nañ dictée préparé la.
Loolu nag Non, ba dictée préparé mooy lan? Mooy avant dañoo préparé lépp. Mais ki la wax loolu, fan la ko teg?
Ah, gaa yi ko wax de.
Non, gars yi koy wax, man ma jigéen su ma nee la lii am na, dama naan la fii laa ko teg. Kin la dictée préparé la, fan la ko teg? Ndax journaliste am dafa dem? Ndax dañ koo invité? Ndax moom dañ koo woo téléphone? Ci fan la ko teg? En tout cas bu sérieux amee, nañu tàccu président bi, xam ni communication bi jaar na yoon. Léegi mu des nag li ñu waroon wax, nañ ko may fii ak ay weer ba xam lii mu wax dana ko def.
Dana ko def.
Waaw, loolu daal moo nekkoon wax ji, mais yii daal sérieux
wul am solo. Ajaratu Alioune Tine moom ba mu génnee daa di rafetlu rek kàddu yi nga xam ne moom président bi sekkoon na ko ak journaliste yi.
Waaw, xam nga kii mi ngi wax, dafa attirer sama attention ci dictée préparé. Ndegam benn directeur général wala benn ministre doo def ak moom interview spontanément, kon président de la République safuta wax. Dafa am protocole, dafa am cellule de com, dañ leen di briefer. Dafa te loolu c'est très normal. Ndegam ministre lañ koy defal wala directeur général, loolu kañ président safuta wax, noonu lay doxee. Donc loolu la. Léegi nag man dama ni ku ci nekk ak sa gis-gis, ku ci nekk nag da nga koy nangul gis-gisam, parce que ku mel ni Bougane ci dictée préparé bi moom loolu laa ko ci wax, te moom moomu ko gën a xam, moom mi nekk yàgg ci communication, jaar wal fu jaar fu ne. Donc moom war na xam ni bu dul dictée préparé lan la mën a nekk. Léegi nag bu fekkee ni dañoo ñëw ci lii président Diomaye wax, man samedi suivre naa ko, mais maa ngi tooñ sax naan ah yow président Diomaye yaa ngi tëb loyer bi, ah doo wax ci loyer bi, yooyu sax maa ngi koy wax, mais da ngay xool ni am na courage au moins. Ñu saluer courage am ci 80, ci 100 jours nga ñëw toog bëgg rendre compte, te ci 100 jours yooyu nga bëgg ko nga bañ ko, nga faral ko nga ñàkk koo faral, moom am na au moins yu nu jéem def ko teg ko fi yoo xamante ni c'est palpable, da nga koy laal. Loolu la nit aussi nga ñàkk ko faral wala dara du tee nga wax te Yàlla rek tax. Am na ci yoo xamante ni def na ko, yoo xam ne jox nañ fi grâce yeneen président yoo xam ni du benn acte boo xamante ni teg nañ ko. Dëgg la wala dëgg? Donc man daal li ma bëgg mooy ñu bàyyi bala ñuy commenter wala nangam ak na. Abdou Mbow dégg naa ko aussi ci benn rajo, mi ngi wax ci bi président Diomaye naan bi ma woowee président Assemblée nationale ba wax ak moom, mu ne moom woowu ko, ñoom ñoo kii, ñoom ñoo dem ci commission wax ni nañ saisir président de la République. Lu mu ci am, lu mu ci mënti doon, c'est pour la bonne marche du pays. Donc nañ bàyyi nit ki dawal comme Yàlla teg na ko ci bopp réew mi, nañ bàyyi mu dawal ak gouvernement am ba ca kanam. Bu defoon sax un an ñu mën a kii génn commencé, ku ci nekk faille boo gis wala erreur boo gis nga wax ko wala leneen. Mais man j'ai bien aimé bi mu ne du ma protéger kenn. Effectivement loolu da ngay motiver say ñoñ ci ñu jël slogan bi ci jubal jubbanti jub boobu ñuy wax. Donc man daal pour man wax pour wax, non non non, man pour man wax da ngay xaar ba mu ñor nga génn wax ko mu mën a def effet. Loolu mooy dëgg.
D'accord. Alaaji, bu ñu jàngatee ku ci mel ni Yoro Dia, moom nee na fi mu toll nii mbir yi dafa mel ni rek comme Angleterre ni muy doxee, président bi il règne mais du gouverner. Moom daal loolu la gis, peut-être doxalin bi premier ministre bi di doxalee, loolu moo tax mu.
Kon de léegi ñu avancé parce que Angleterre moom moo ñu raw ak mënuñu koo séen. Comme que ni Angleterre doxee lañ nekk. Alhamdulilahi rabbil alamina.
Indi ci Angleterre.
Comme que léegi ñi ngi ci yoonu Angleterre daal. Fi Angleterre nekk moom bu ñu fa yeggoon tey. Ah, defe naa ni kon Sénégal kenn dootul xalaat naan yaa ngi dugg gaal. Gisuñu benn ndaw anglais bu jëli gaal di dem Afrique wala muy dem ci beneen dëkk. Comme que ni Angleterre di doxee daal yoon woowu lañ aw. Kon Yoro Ja nag kii moo bari xam-xam. Alhamdulilahi rabbil alamina. Waaw, kon loolu dafay wane rek ne Yoro de wax dëgg fa Yàlla lii mu gis nii lu baax la. Waaw, moo wax ne comme Angleterre ni ñuy doxee la ñuy dox. Waaw, président ba la wax ne la kee mooy doxal. Mais waaye yëf yaa ngay dox rek. Xam nga li am solo mooy li nit ñi war a retenir mooy na yëf yi dox. Moom waxut ne yëf yi doxut de. Ah, dane président bi moo nekk ni kii nekk ni Gam-gam lañu ak Angleterre. Kon yëf yi mi ngi dox. Comme que yëf yaa ngi dox nag, sénégalais xam nga lan la ñuy laaj? Résultat.
Incha Allah.
Président li mu bëgg mooy dafa tànn ministre, premier ministre boo xam ni gëm na ni kii mu fi teg su ko jéggee, su yëf yi jàllee, yëf yi dox, bu fi nekkee yëf yi dox, bu fi nekkut yëf yi dox. Moo tax mu tànn ko. Te wax nañu ko, nee na koo xamante ni boo ko jëlee yaa ko yéene woon mu nekk président, tey nga mën ko am comme premier ministre. Mu nekk premier ministre, yow boo tukkee mu téye yëf yi nu gën sax noo xamante ni yow boo fi nekkoon noonu nga koy doxalee. Wax ni am na premier ministre boo xamante ni bii jàpp naa ni maa gën premier ministre ci histoire du Sénégal. Kon kay yore jaar dafa jóg confirmer waat lool comme Angleterre. Incha Allah léegi ñu romb, léegi ñu romb dëkk Afrique yëpp.
Moustapha Diakhaté moom dafa daal di démolir bilan bi 100 jours yi moom.
Moussa Diakhaté nga ne?
Moom dafa ñëw ne déception la am daal maanaam.
Waaw, Moussa Diakhaté déception mooy réew Moom réew mi.
Moom ba juddoo ba léegi ci déception la.
Moustapha Diakhaté moom. Moustapha Diakhaté moom fekk mi ngi am déception, réew mi di baax. Parce que moom wax dëgg fa Yàlla li mu jàppee, xam nga ñu nag Moustapha Diakhaté dañoo bokkut yoon. Waaw, xam nga bu ñu bokkut yoon, moom li koy naqari ñun mooy li ñuy neex, ñun li ñuy neex mooy li koy naqari. Xam nga kon ñun ak moom bokkuñu réseau. Du dëgg. Moom li mu jàpp ni baax na, ñun dañoo jàpp ni bon na. Ñun liñ jàpp ni baax na, moom dafa jàpp ni bon na. Kon bokkuñu réseau. Moussa Diakhaté mënuñoo bokk réseau. Mu ñëwoon dugg ci suñu réseau nag moom a jaaxal, parce que temps yii passé sax dama jékki-jékki dégg mu naan waa Pastef nag maa ngi leen di gërëm. Ma ne wuy sama ndey, musiba am na. La waaye Moussa Diakhaté lu muy gërëmee waa Pastef, lan la gaa yi def? Mu ne booy yi nga xamante bi ñu ngi défendre pour transhumance du am. Bi mu ñëwee foofu ma ne ah, xam naa kii coupe circuit la. Tey ko, mais damaa jaaxle woon. Parce que moom séntuwuma ci moom lenn loo xamante ni bii luy dem ci kii la ak loolu mook Abdou Mbow ñoo yëpp.
Waaw, Alioune Tine moom dafa rafetlu.
Waaw, Alioune Tine bon li mu def, xam nga bon mbir moom rafetlu mooy li nga xam ne bii rek moom moo ci war. Xam nga l'autre nu mu tuddati, Abdou Mbow. Abdou Mbow bërki démboo Njaay fii lañ toog def émission Abdou Mbow.
Ay Alaaji, yow mënoo bàyyi loolu yow tamit nag, chaque jour nga rappelé ñu. Déedéet, chaque jour
loo wax sax. Non, man li mu bëgg wax xaw ma ko.
Non, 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 mais baal
Mais man dégguma.
Fii lañ toog def émission. Di wax ci wàllu virus bi. Abdou Mbow ne virus bi day naaw.
Ah, virus chaque jour mu
Waaw, mu ne virus bi day naaw.
Loolu yàgg na.
Abdou Mbow.
2000.
Mais waaw, mais ku mel ñu mel noonu ñu ne ñoo nekk ci yenn kii. Barki Demba Ndiaye la fi kii ne ko eurobond xamut luy kii ba.
Boubacar Camara.
Boubacar Camara sànq ko fi.
Mu ko expliquer.
Ah, ne ko moom xamut yëf yi, maanaam moom dafa nekk ci yëf yi te xamut yëf yi lan la. Abdou Mbow donc boo ñëwee di indi Abdou Mbow nga koy indi ci penc mi fii, xam nga loolu mooy yàpp ñu ñëw sax ñu ma jigéen, parce que waxu Abdou Mbow wax dëgg fa Yàlla.
Journaliste la nag de, xam na la xew
Alaaji, loolu kay ci
Abdou Mbow moom wax la joo xamante ni bii du lalu ci xam-xam, du lalu ci dara.
Mais xaar leen de, nee na dinañ génn suupa.
Waaw, non, APR ñoom buñ génnee tamit li ñuy def, xam nga ñoom terrain bi ñu nekk, gars yi nekkuñu fi terrain dàggasante xuloo, ñii terrain liggéey lañ ne, nekkuñu fi di dàggasante ko xuloo. Président bi mu ñëwee wax li nga xamante ni bi moom la wax, mu nekk loo xamante ni bi fi mu toll nag am nañ naqar. Parce que li président wax ci le premier ministre, man ku yabu di leen surveiller, mën nañoo xaru.
Xaru.
Ñii waaw.
Daa ñu ngi ciy wax de.
Parce que ñii non, affaire bi naqari na leen. Parce que ñoom foofu rek mooy bunt bi ñu yaakaaroon.
Nee na ku koy xaar
fi lañ war a jaar. Léegi nag président bi mu ne leen di ngeen maxe, ku nekk daf cee gis boppam. Naan waaw, ndax loolu ñuy xaar, parce que ci lañ doon liggéey. Ci lañ doon liggéey pour jaay ci loolu. Comprendre nga? Pour ne maanaam ñoom, xam nga politique dañu dem ba seexlu ko ne politique war kese la. Mais le président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko nar nañoo bëggloowaat nit ñi baax dëgg, gor yi politique. Te loolu mooy li am solo. Gis nga bés bu gor yi bëggaatee politique bi son yi ba dugg ci Sénégal, ku mu dalati day baax. Maanaam koo jógee ci kii dem ci kayit, ku baax rek ngay fekk. Mais li fi nekkoon moo taxoon boo jógee ci lu bon ci lu gën a bon nga daan nekk. Moo tax xoolal nguur yi, dañ lay wax nguuru Abdou Diouf, gars yi dañ doon naan ay millions millions, Abdoulaye Wade ñëw millions, mais bi kii ñëwee ci la ñuy dégg ay nangam milliards.
Waaw.
Lu kenn mës a dégg. Comprendre nga? Fi mu toll nii nag léegi, gis nga fi mu toll nii, 100 000, 100 000 sax doo ko fi déggaat, parce que càccu 100 000 kenn du ko fi ñeme.
Incha Allah.
Waaw, donc loolu mooy li nga xam nga Ousmane Sonko demee mairie kii ne ku fi laal 5000, 5000 dama lay plainte, ne leen 5000 francs ku ko fi laal dama lay plainte, même bu dee 100 francs dama lay yóbbu ci yoon.
Loolu du sàcc.
Xam nga.
Moom kay sàcc.
Sénégal doo am benn habitude. Ay xaalis bi ñoon nga jënd 5000, gars yi jëndal ataaya ñu naan.
Jëndal ataaya.
Ousmane loolu lay bañ.
Ku fi jënd ataaya, ku fi jënd ataaya, ku fi pee caayin booy boo xam ne am nga problème.
Omar moom sàcc moom
Ousmane na gars yi da bàyyi gars yi.
Loolu non, loolu mooy dëgg, rigueur boobu dafa baax.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf.
Dafa baax.
Xalaat yi rafet na lool, macha Allah. Jaratu lii.